Asalaamaaleykum mbokk internet yi Oxchat.net, Oxchat TV. Gars yi, dañ leen di ziaraat, di leen bëggewaat bu baax, di leen baaluwaat àq, di leen baal àq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg. Xam nga, Yàlla wëral cër yi, ñi feebar tëdd ci lalu hôpital yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi gaañu Yàlla xare leen àjjana, yal na yomal xiyaam gën a leen seen àdduna, dee di seen noflaay. Ñi nga xamante ni gars yi caabi féete na leen ginnaaw, yal na leen Yàlla suturaal ba ñu libéré leen. Gars yi, seen émission Ahlou Lamb, ñu diggaat tey sunu plateau, toog ak coach bu Tigiri Ginnaaw Raay, Aliou. Gars yi, ngeen xamee ko bu baax ci sunu émission Ahlou Lamb. Moom bëri na li ñuy toog plateau. Xam nga, tey ñu fas yéene seq ak moom waxtaan bu yaatu ci wàllu làmb, 200% Pikine bi, xam nga, ak yeneen yoo xamante ni tey ñu ngi si biir làmb, lépp luy développer làmb. Tey ñu fas yéene waxtaan ci ak Aliou. Gars yi, balaa ñoo dugg si waxtaan bi, ku soxla terrain ci diggante Nduxura, Benteñe, Diamniadio ba Diass, Sindia, na nga woote ci numéro bi 78 274 274 33 50. Di nga jot Alsane Dieng, muy xale bu am jom, xale bu gëm li muy def. Incha Allahu rabbi, terrain boo bëgg rek mën na la ko utal ci niveau de Diass, Sindia, xam nga, ba secteur boobu yëpp. 78 274 33 5.
Moom.
Boo wootee ci numéro boobu, incha Allahu rabbi, di nga ko jot. Gars yi, seen émission Ahlou Lamb tey ñu dalal Aliou. Aliou, ñu ngi lay ziar.
Waaw Ahmed, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax. Di nuyu sumay waajur, di nuyu aussi tamit soxna yi, di nuyu waa Ahlou Lamb yëpp, di nuyu nag rawatina waa Pikine ak waa Ginnaaw Raay, Thiaroye Azur. Di nuyu itam bu baax a baax suma soxna, di nuyu suma benn xaritam bu baax ko xam ne madame Ba, maa ngi koy nuyu di ko ziar, Alima, suma xarit la lool wax dëgg Yàlla. Di nuyu aussi le président des entraîneurs muy Mbaye Diallo, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Di nuyu aussi itam sama benn xarit boo xam ne kooku moom mun ma ko ñaax ba ñu nuyu, muy Baba Ndiaye, di nekk DG Sokomi, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax. Di ñëw rek di wax ne ñu ngi waajal Tabaski, ñu ngi nuyuwaale Sénégal yëpp, di wax ne Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, ñu dugg ci ak bisimilah rahmaani rahim, eggal ko alhamdulilah, Yàlla def ñëpp fekke ko si jàmm ak salaam te ñëpp am xar. Waaw, ndax xar fi mu toll nii moom xam naa ne.
Man nag amaguma quoi, na ko Sénégal yëpp.
Kon maa yow yam, kon maa yow amaguñu kon, ok.
Ah Aliou wey, tey ñu fas yéene waxtaan ci làmb. Gis nga Tidiane Faye Kewel ñu ngi doon bëree sànq, mais gis nga làmb victoire la, défaite, nul. Yàlla dogal, xam nga, gars yi match nul, xam nga. Tey ñuy féliciter Tidiane Faye nag quoi, parce que tamit li mu def ci làmb ak fi mu jaar ci làmb yëpp, tey Kewel di xale nekk ci yoon, xam nga, bu mënee match nul ak moom rek jàmbaar la. Kewel tamit, xam nga, mu gën a defaruwaat, gën a gëm boppam, xam nga, te xam ne làmb noonu la. Tey Aliou, ñu bëgg a waxtaan tuuti ci tey ci 200% Pikine bi laay ubbi. Ngeen taxawal 200% Pikine, mu nekk acte bu rafet. Ma waxtaan ak ci sunu papa Dégol, ñu xuus ci lu baree bari. Ngeen waajaloon Sokh. Seen premier combat 200% Pikine. Mu dem, Yàlla weddi quoi, parce que tam lambu moo tëddee noonu. Xam nga, ñaari ndamay dugg mais benn ay génn. Tey Franc daan Sokh. Tey mbaa est-ce que deful benn effet ci seen 200% Pikine bi?
Waaw, balaa may dugg ci loolu, yow kii Ahmed, d'abord damay rafetlu li nga xam ne mooy initiative 200% Pikine boobu nga xam ne waa Ahlou Lamb yi nekk Pikine yëpp, tout ce qui gravite autour de la lutte nekk Pikine, muy ancien gloire yi, mu nekk manager yi, muy entraîneur yi, ba ci communicateur traditionnel yi, supporters yi, ñëpp a jóg, ba ci waa AS Pikine sax dañ jóg pour 200% Pikine, pour mën a taxaw li nga xam ne moom moo di mbër yi nekk Pikine. 200% dañ ko def pour ngën a mën a jàppale mbër yi, ba nga xam ne tey kenn ku ci nekk tey buy bëre ji dina gis yeneen morom mbërëm yi ñëw di ko jàppale ci côté entraînement ak ci lépp loo gis rek, ba ci côté mystique sax, ku ci mën a am sa sëriñ bu baax mun si jàppale, mën a dem yóbbu fa sa morom sax, nga dem yóbbu ko fa. Entente bi am, ñu xam ne ñoom ñoo mën a mayante xaalis, kenn mënul xañ kenn sa morom wërsëgam. Yàlla moom mooy joxe, ku nekk ak yoonam. Ay nit ñoo xam ne nag yéen du ngeen bëre, yaakaar naa ne ngeen boole seen bopp, boole seen doole, seen kattan, ngeen doon benn. Yaakaar naa ne loolu moo leen di gën a dooleel. Dañu gis ne yeneen 200, yeneen 100% yi ngay dégg yëpp, loolu yëpp fii lañ ko jëlee, muy Pikine. Te boo xoolee muy Géejawaay, muy Parcelle, ñoom ñëpp seen i mbër fii lañ leen jàngee Pikine, fii lañ jàngee bëre dem. Ñoom bu ñu demee ba ñuy wax ay 100%, c'est parce que fii lañ jëlee loolu. Moo tax kon nag ñun war ñu mën a des ginnaaw ci loolu. Moo tax ñu dem ba mujj gi sax ñu ne duñ wax 100%, mais dañ naan 200%, ndax 100% amoon na, mais dañ ci booleel woon ñu bari, ñëpp gisuñu si seen bopp. Écurie yi ci waroon bokk yëpp, mbër yi ñu ci waroon boole yëpp, affaire dafa nekkoon ci benn côté rek, te ñëpp nekk Pikine, dëkk fi, nekk ay mbër, def loo xam ne xëy na peut-être sax am na ñoo xam ne def ñoo moo tax te boolewuñu leen ci. Moo taxoon gars yi affaire bi xëy na xaw a sooxe, ñenn ñi xaw a.
Mer ci affaire boobu ñu ñëw nag bi yoon mag ñi ñëw jóg. Père de Gaulle am initiative boobu nag, bi yoon dafa bëgg rassembler waat ñëpp, ñëw ñëpp mën a doon benn. Ñu woo magu Pikine yëpp, woo magu làmb yëpp, woo képp koo xam ne da nga nekk ci làmb te nga am ci xam-xam nekk ci, ñu woo ñëpp ñëw ñu taxaw loolu pour mën a dooleel mbër yi, jàppale leen. Mais aussi tamit yamul ci mbër yi kese, ba ci ancien gloire yi, ba ci manager yi, ba ci entraîneur yi, ba ci fans club yeeg ñëpp ci biir rek dañ ci bokk pour ñoom ñëpp ñu mën a gis ci seen bopp. Moo tax ñu taxawal loolu. Pour dellu si sa laaj li nga ma wax pour ne 200% Pikine bi, ndax sortie bi nga xam ne li ñu mënoon njëkk moom la Sokh def, ñu ko doon waajal. Tey jii bu demee ba ñëw tey ñu mu bëree ak Franc, Franc daan ko ba am loo xam ne dina ci sooxe wala dara. Mais làmb la, làmb dañ ne làmb la, da ngay làmb daj wala nga làmb bañ a daj. Li am solo moom mooy lan? Tey lan la 200% bi indi, lan la 200% bi def? Képp ku xam làmb xam nga ne bi arène nationale ubbeeg léegi musul feese ni mu feese keroog. Arène nationale dafa, dañuy wax tubaab di wax plein comme un œuf, moom la def keroog, dafa fees dell. Yeneen combat yi fi mës a am yëpp, Balla Gaye bëri na fi, ñoom Lac de Guiers bëri nañ fi, ñoom Eumeu Sène bëri nañ fi, ñeneen bëri nañ fi, mais làmb ji musagul fees, feesagul boobu ba léegi. C'était la première fois Mu fees dell ba dañoo dem ba dañoo tëj.
mu fees.
Président, vice président bi yore Maysa Ndiaye bi yore lutte avec frappe dafa ne nañu arrêté porte yi, nañ ko tëj parce que nit ñi xajatuñ fa, parce que nit ñi fi duggee bu yàggee mën na am beneen problème, mën na am. Nit ñi dañoo toog ba toog ci rampe yi nga xam ne moom mooy weñ yi traversé yi, nit ñi dañoo toog ba toog foofu, ñeneen dañoo toog, ñeneen ñi taxaw.
Kon stade bi desul benn poche.
Waxuma la, dama ne waxuma poche de, rampe yi gars yi dañ cee toog, ñeneen ñi taxaw. Am ñoo xam ne amuñu place, dañoo mujj taxaw, ñu mujj tëj. Ñeneen waa parcelle ñu bëri ñëw nañ dagg seen ticket te dugguñu. Kon moo lay wan na kon lamb ji ni mu mel keroog te dara def indiw ko lu dul 200% Pikine bi. Waa Pikine ñoo ñëw wuy wane ne kat ah comme seeni doom ñoo fas yéene dem làmb, ñoom ñoo fas yéene kat ne dañuy bëgg a def boole seen bopp, boole seen doole, seen xam-xam, seen lépp. Kon ñoom pare nañ tam pour dem gunge leen. Moo tax keroog amul kii supporter diw la, kii supporter diw, kii nag doom Pikine daal moo ñëw feesal stade ba mu fees dell. Te loolu dafay taaral lamb, loolu day tax promoteur yi gën a sawar ci mbëru Pikine yi. Kon nag yaakaar naa ne li ci am solo mooy loolu. Victoire bi nag da cee baax, mais lii dama jàpp ne cat la, cat la boo xam ne ñëw na Sokh li mu waroon def def na ko, entraîné ku xool Sokh xam ne indi na doole, indi na état, li mu waroon def yëpp def na ko, daa ñëw Yàlla weddi ñëw may Franc.
Waaw, d'accord Aliou, ci doole bi ak état bi man ci lay taxaw tuuti quoi. Man bokkuma, xëy na dama xaw a wuuteeg nit ñi gis-gis ci côté boobu noonu quoi. Parce que tam ku xam Sokh ak état bi mu indi keroog, man boog bi ma leen xoolee ñoom ñaar, laa ne non, Sokh mën na am problème ci làmb ji. Parce que yaakaar naa wax naa ko sunu papa Dégol, nee naa ko est-ce que Sokh pare na 100%, pare na quoi. Parce que tam yaakaar naa tey bu ngeen defee 200% ngeen indi Sokh ci état bi, yéen bi ngeen koy indi xool ko physiquement, yéen jàpp, est-ce que jàpp ngeen ne état bi Sokh war a yor moom la yor keroog?
Bon, xam nga tey leen man ñun 200% bi ñëw nañ ànd ñun ñëpp. Coach yi des fois ñëw nañ à deux reprises, trois reprises, daje géej xool entraîné noo ak moom, ñu xool parce que demoon na Maroc dem entraîné ji musculation, dem ñëw na nag yokk na masse. Mais wax dëgg Yàlla tamit boo xoolee da ngay xam ne kii masse bu mu yor tamit moom moo ko moom, yaramam la. Xëy na peut-être leneen lañu war a liggéey lu ci bëri mooy côté souplesse beeg rapidité beeg yooyu. Te tamit loolu tam mu ngi soon ku seetaan géej am na yenn kii nga xam ne tegoon nañ ko fa, comprendre nga, yoo xam ne ñu ngi si doon liggéey, yenn atelier yoo xam ne mu ngi doon liggéey, da leen wóor na atelier bi nit ki su fekkente ne oyoful wala peut-être nit ki su moom boppam dëgg-dëgg amul souplesse du ko mën a def. Te Sokh mu ngi ko doon def. Xëy na nag làmb moo demee noonu, làmb soo tey Sokh daanoon kenn du wax dara, dañu ñaan rek Sokh kat wax dëgg Yàlla masse bu indi doole ji moo la am, moom moo ëpp Franc doole, loolu la ñuy wax. Mais tey comme bu daanoo li ñuy gis rek mooy loolu. Mais man li ma gis man te gis li ma xam mooy kam naa Sokh indi na état. Te tamit état bu mu yoroon noonu, masse bu mu yoroon noonu, yaramam la, loo xam ne lu mu nekk si moom la. Xëy na nag peut-être nit ñi fi ñuy gisee comme ni nga waxee, yow sa gis-gis bokkut ak ñeneen gis-gis yi, noonu ngay mën a gisee, noonu ngay waxee. Mais wax dëgg Yàlla pare woon na ci lépp. Te boo xoolee tey jàppante na ñoom ñaar, Sokh dëbb na naa Franc boo xam ne, mais sa waay dafa mujj rasu, bi mu rasoo affaire bi rëcc. Mais su ko accompagné nag placage xëy na dana am dara. Mais bis booy daanu moom bul sonn, loo mën defit mooy loolu. Te boo xoolee dafa am glissade ci biir, c'est que.
Waaw, d'accord, man dama gis ci biir làmb ji Sokh indi na mbooloo. Indi na mbooloo, indi na confiance. Mais dafa desee indi état làmb keroog. Man ci sama xalaat bu gàtt ak sama gis-gis, ci li ma jot a xam ci bëre tuuti. Ah, keroog indi na état boo xamante ne xëy na bu indi woon état bi mu indi contre Gamou Gueye. Comprendre nga? Wala muy indi état bi mu doon indi ci ginnaaw. Parce que Sokh boo xoolee bi ñu daw moom moo daw jëli. Bi mu dawee jëli fekk na fa no fekk dafaa fekk Franc, fa la ko fekk. Ba téye Franc fépp mu rëcc.
Loolu ñàkk doole la wala lan la?
Déedéet, loolu du ñàkk doole, c'est indi état, c'est que moom li mu gëm boppam, gëm-gëmam day jàpp Franc daan ko. Bëri na ñun buñ ko waxee, ñun li ñu ko waxoon moom, suñu stratégie bu ñu tegoon. Dañ ko ne boo ñëwee bëri ak moom suuf, amal garde basse, wàccal toog say tànk. Soo wàccal tànk sa waay du la mës a mun xam xaw ma lan de daan moom Yàllaa ko yor, mais xam naa ne boo ràccee toog say tànk moom xaw ma lu ñuy wax, waaye daan bi moom xam naa ne loolu moom du yomb. Yàlla def na nag moom ñëw na am garde haute, ñëw indi ak moom xeex. Boo xoolee moo njëkk a xeex, saa yu touché ko mu xeexaat, sa waay touché waat ko, ci la daw dem songu ji ko. Mais Franc ku xool ñun bu ñu toogee taxawee suuf ci ginnaaw, gis nañ ne Franc, man maa ngi leen wax ne kii dafa niin, arbitre dañ ko war a xool, dafay mën a jàpp na ko, rasu na. Même bu doon moom tam ki ni bu ñëwee attaque moom li ngay njëkk a def bu ñu la attaqué, sa premier réflexe mooy lan? Mooy da ngay défendre. Ku la ñëw di la song, li ngay def mooy retrait ngay def, retrait centre gravité. Loolu def ñëw na dëbb na ko nag, sàcc na ko, dëbb ko bu baax ba téye ko. Mais bu ko téye sa waay dafa fippu moom, loolu mus dara. Yaram bee glissé.
Est-ce que Franc Sokh war na ko téye mu
Mais pourquoi pas? Non mais
boo xoolee Eumeu Sène bi mu téyee Balla Gaye ci rim, Balla Gaye rotation bu mu xam ci àdduna la def foofu, mais munul génn.
Munul génn, ok, bi mu ko resté, c'est que Ok.
Parce que du ko téye. Indi doole.
Dëgg la li nga wax.
Dëggantaan os.
Dëgg la li nga wax, parce que da ko Eumeu Sène dafa dëbboon kii naa ba pare. Boole ko ci kaw. Soo soxna dafa dugal loxo yi, affaire yi jotagul a yegg. Sa waay rasu mu rëcc. Problème bi loolu da koo sàcc, da koo dëbb naa, c'est que xëy na foofu ni action bi amee, ni mu waroon rapide, mu teel ko jàpp dëgg-dëgg. Yeggul, problème bi loolu la.
Kon yow ñëw nga sama question ci rapidité bi.
Ci rapidité loolu waaw, bu mu koy songee du ko jëli. Mais sa waay tamit léegi leen moo am tamit, c'est que mu ngi mel tey lu man lu ma sama yaram daal dina ko sànni ci bët. Lu ma gaaw gaaw di sànni yow, il faut que sa bët, il faut mu raf.
Mais xam nga tey lamb booy préparé lamb ci lépp. Ah, ba keroog yow boo seetaanee lamb ji, Sokh taxaw teg pied gauche, Franc teg pied droite. Ci xeexu Sokh. Yow boo doon analyser yow ci xeexu Sokh, d'accord nga ci xeex bi ni mu xeexe wala?
Non, c'est que moom li mu waroon def, c'est que benn comme kee moo waroon ñëw, lu ñu ko waroon sax, kee moo waroon sax déclencher xeex, moom mu mën a riposter, parce que moom mu ngi tax ci côté gauche am. Te booy xool sax Sokh mooy gën a am avantage, parce que kee loxo droite am moom lay xeexee, loxo droite am lay mën a défendre, tandis que kee moom dina su gauche bi mu yoree muy Sokh, moom mun na ko cokkaas daa koy dóor jàpp sa waay du foy sax mu indi droite am, comprendre mu mun na gauche ak droite bi yëpp mën na dem. Sokh sa moo gën a ëpp avantage foofu, parce que kee moom day bëgg a mënu xeexee droite droite, parce que et puis déplacement bi ki doon déplacé woo Sokh fi mu doon déplacé woo dem, Franc du ko mën a touché ak gauche am. Franc droite la teg, loxo droite bi moom lay xeexee, te bu kee bëgg a dóor moom lay bëgg a baat, te Sokh ñii lay déplacé woo dem, kon kii du ko mën a touché ak loxoom bi. Sokh moo amoon avantage foofu. Mais problème bi mooy c'est que ñun lu ñu waxoon dañ ko conseillé woon, mais nag loolu conseil la rek. Yow mi moom mi bëri na ne ci diggu géej, ci diggu géew bi, moo war a xam nan lay ba mu moo xam tam lam fay fekk.
Man dama ko déglu ci biir communication, mu ne magu Pikine dañoo taxaw bëri loo ma lii, man maa ñëw jël sama risque bopp bëree nii. Mais man ci biir bëre bi dama da Sokh rek ci def ay erreur yu bari.
Dañu waxoon sax ne ko bu mu song, bu mu bëri Franc ci kaw, ndax Franc dafa amee doole kaw yu am moom bëreem kaw lay bëree, day ñëw laal sa songu la, laal sa tànk, comprendre nga, su laal tànk ngay ci mu daw dëbb la naa ba dëbbee naa da lay xaw sañaxal tuuti, bu la sañaxalee yow nga naan da ngay jéem mboj mu suruxal la dem wër la noonu.
Mais est-ce que yéen seetaan ngeen, tegoon ngeen kasetu Franc comme ni ko gars yi?
Si, Franc seetaan nañu combat, xam nañ ko.
Parce que yéen Franc, Aliou, est-ce que d'accord nga ne Franc du xeex si?
Non, ñun d'abord bu ñu ko déggee xeex moom d'abord dafa am lu mu waxoon ne man dama lay may 30 secondes, boo ñëwul damay ñëw. Loolu stade bi wax la rek.
Mais dama ne
wax noonu ba mu ñëwee taxaw déjà mu gis Franc taxaw rek la waroon defar taxaw am lecture de combat. Ñun waxoon nañ ko ne ko boo ñëwee taxaw déglu ko, bàyyi ko mu ñëw, toogal say tànk di ko seetaan. Bu ñëwee nga dem dajeeg moom suuf jóg, te moom toog nañu wax moom loolu la ñu wax, loolu lañ ko wax moom mu ànd ak ñun suñu xel boobu ne li ngeen wax nii avant ngeen sax man loolu laa jàpp, kii damay toog dër wàcc toog suuf di ko kii su ne cirib jóg loxo bi jóg ma dem di ko jàpp yaa ngi si suuf, mais moom dafa dem bëre ak moom ci kaw taxaw xeex.
Dégg ngeen, il faut ñu analyser ci combat Franc Sokh, parce que Sokh lambu ji nii dafa nekkoon lambu joo xamante ni nii moo nekkoon buntu lambam bu garaaw. Xëy na nag défaite bi xam nga garaaw na garaawul, mais Sokh dama déglu benn mag keroog mu ne Sokh bu daanoon Franc keroog, bu doon bëree 10 millions dina bëree 20 millions, bu doon bëree 20 millions dina bëree 30 millions.
Moom xam na loolu ndax wax na ko, parce que mu ngi naan man ba ma dalee bëri ci làmb ba léegi amagul benn saret bu romb sax ñu ne lii Sokh ko moom, lii sam bakkan boobu laa ci teg. Te wax dëgg yàlla gëm-gëm boobu la amoon, fulla ak fayda boobu la amoon, ba tax mu rey boppam di entraîner ba dernier jour yi sax amul benn jour boo xam da ko taal. Wax dëgg yàlla rey na ci boppam. Te ku yaakaar ne nag xëy na Sokh ay non moom Franc doole la, non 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 non, du loolu. Am na doole, indi na doole, mais nag Yow nit ki mën nañu daan sax si sa doole, parce que tey bi ko mu songee ba mu jóg, bi soo sawaay da ko bi mu ko dëbbee naa da ko dëbb naa sa waay rasu, bi mu rasoo sa waay dafa rasu automatiquement, bi mu rasu daf ko faqaale, sa waay wàcc. Même foofu Sokh avant mu jóg sax xaw na même Franc ci boobu la ñuy wax tey, bu fekkoon ne moom amoon na souplesse dëgg-dëgg, amoon na rapidité dëgg-dëgg, balaa kii jóg tey dem wër ko ndomb.
Da koy wër ndomb.
Mais yéex na foofu yéexaay boo xam te pourtant Sokh xaw na yéex a jóg. Franc moo waroon gën a mën di am rapidité ak souplesse, mun a dem wëri ko ndomb, mais def ko après dafa jógaat, après moom da ko jël suuf, moom la ko jël daw ak moom. Xam nga lu ma wax, daw mel na comme lu koy riñaan, après daal dem daa koy def comme chaise ko chaise bu ndaw, ànd ak moom suuf dem. Mais Sokh boo xoolee ci saako yi ba mu taxee dafa glissé nag.
Waaw, mais erreur bu amul.
Non, dafa glissé nag, wax dëgg Yàlla.
Même ci football ah. Erreur bu amul, xam nga, bii du am. Sokh, xam nga, dañ koy encouragé waat, xam nga xale la. Na gëm boppam, dafa bokk ci làmbu.
Ku gëm boppam la moom.
Comprendre nga, Franc tamit, xam nga, ñu ngi koy encouragé, xam nga.
Di ko félicité.
fi mu teg tànkam foofu la. Ndaanaan la.
Franc seetaanoon làmbam beeg.
Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye. Ku wax foofu da nga naan Franc mi amul doole di ko Serigne Ndiaye def.
Waaw.
Da koo jël xaar ko yëkkati ba ci kaw dóor suuf xaar la yëkkati.
Waaw, d'accord, mais làmb moom, keroog li Sokh indi stade, am na sax ñu naan attanu ko. Waa Pikine dañ ko teg lu mu attanut.
Non, du loolu.
Comprendre nga, parce que man nit ñëw na ne ma Sokh avant moo dugg stade, ci buntu stade bi bi mu taxawee dafa xool public bi di jooy. Ma ne ko non, loolu du ci dara, parce que Eumeu Sène génn na buntu këram comme ba moom Bombardier xool public bi jooy.
di jooy Mbër moom loolu yàlla, loolu xol bu sedd la lay kontaan, loolu da lay gën a sas sax, da lay gën a sas quoi.
te njàmbaar dafay Daf njàmbaar dafa yokk yaa yàgg Pikine.
Exactement.
Bac Seras, Boy Sey, ay Kolifay, ñooñu ñëpp ay ndaanaan lañu woon nekkoon Pikine. Xam nga, di champion yu mag. Tey Aliou, xam nga, ñu bëgg a waxtaanaat encore ci beneen point. Ci làmb ji mënuñ ci woon a ñàkk a analyser nii, parce que tamit dama xiifoon Aliou pour deux voilà Non, ci biir 200% bi laa bëgg a xuus bu baax, mais ci combat Sokh Franc bi, comme il faut ma maanaam li nekkoon sama bopp, il faut ma génne woon ko tegal ko gars yi quoi.
Non, 200% bi moom sax foog ñu wax dafa des sax yu bari.
Que Sokh man pour man parewul woon.
Non, pare na sax, pare na walaay.
Léegi ci biir 200% Pikine bi tey, ngeen defoon 100% Pikine demul. Mën naa laa ne am na ñu ci gisoon seen bopp, mais am na ñoo xam ne gisuñ ci seen bopp. Comme ni nga ko waxee woon sànq. Tey ngeen ñëw newaat noonu dañuy 200%. Te dama waxtaan ak suma papa Dégol, ma koy nuyu di ko ziar, papay Boy Niang, mu ne ma Pikine boo leen bëggee daan, da nga leen di jaxase pour daan leen.
Ñu koy nuyu passage. Wax dëgg.
Moom loolu la ma wax, Pikine boo leen bëggee daan, da nga leen di jaxase pour daan leen. Tey ngeen ñëw ci 200% Pikine, tey fan ngeen bëgg a yóbbu làmbu Pikine ba ngeen ne noonu nañ leen 200%?
Waaw, da nga wax lu am solo. Maa ngi nuyu Père de Gaulle au passage, di nuyu waale Père Abdou Bakhoum, di nuyu Père Baba Diallo, di nuyu Père Bourkhane Wade, di nuyu aussi tamit sama nijaay Mbaye Diallo, maa ngi koy nuyu di ko ziar président.
Waaw.
Di nuyu waaxlu làmb yëpp ñu nekk Pikine, 200% Pikine bi yëpp, Landiang, ñoom Ibou Sy, ñoom ñëpp maa ngi di nuyu nag, di félicité bu baax a baax, dëgg Yàlla, mbër yi.
Maa ngi koy ziar.
Eumeu Sène, xam nga, moo xam ne moom mooy seen mag ñoom ñëpp, ñoom Boy Niang moom tamit wax dëgg Yàlla.
Yàlla mbëri duñ may xar.
Ah.
Mbëri duñ may xar.
Non, si mbëri dañuy may xar kay.
Mbëri nañ may xar waaye jox ñu ci xar yi ñun.
Non, kon gaaw leen bokk, Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé, ah Sokh, gaaw leen ngeen ñëw ngeen jox Ahmed xar.
200% bi nii, waaw, ponkal yi nañu jox xar.
Waaw, ngeen jox xar, ngeen jox Ahmed xar, joxaale tamit seen, ngeen joxaale magu kii.
Yoon la de.
Magu Pikine, ay ñoom Père Dégol ak ñoom Père Pala. Père Pala Diop maa ngi koy nuyu di ko ziar baam, nga xam ne moom tamit daanaan la.
Mën leen a ñaanal. Ndeysaan.
Communicateur nekk 2S, nekk aussi DTV. Moom tamit borom baax la, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñu ngi ci affaire bi. 200% bi, wax dëgg Yàlla. Soo gisee gars yi taxawal ko pour gën a mën a jël mbëru Pikine yi, wan nañ leen tey Pikine boo dee ba arène nationale fa la nekk, Pikine la nekk.
Pikine la ne.
Boo dee xool ci biir département Pikine baane bi, écurie yi nekk, li am Pikine amul feneen.
Deuxièmement, ñaari victoire ngeen ci amagum, Aliou.
Ah.
Ñaari victoire ngeen ci amagum de, ci ay mbër yu mag. Ñaari victoire ngeen ci amagum. Eumeu Sène ci daan Bombardier. Sokh daan ci Gamou Gueye. Amaatu leen ci victoire.
Waaw, déet, c'est que ñeneen dañ cee bëri loo xam nga yeneen victoire yi ñu am, loolu moom amul tamit.
Non, yéen a ngi ciy bëri Yéen a ngi ciy bëgg a bëri combat.
jël yi moom. Waaw, ñu Non, Boy Niang combat mais daanu
Boy Niang daanu na ci deux fois. Eumeu Sène, non, taxawal Aliou, non, daanu la kan lañ yëkkati loxoom
Waaw, mais loolu la, mais combat ba, mais daal ay daan daal lañ ci xam. Wël bi gang la, waaw, daan daal.
Parce que xam nga ne bi ñuy taxawal arène nationale, musuma gëm ne ci ponkalu Pikine yi gars yi nañ ci sorti ubbee ko defee.
wël bi gang. Ah, mais nag du loolu samay làmb moom, xam nga làmb yàgg wuyu na turam, làmb la, da ngay mën nga mën mbër fuuf nga bëri moom mu daan la. C'est xam nga làmb tamit dafa yomb na yombul, da ngay ñëw bëri léegi nit ki ñëw bu la xuppee sax nga la nga def quatre appuis, làmb ji.
Non, yéen waa 200 pour Dama bëgg nga xuus ci 200% Pikine bi bu baax.
làmb ji jeex.
Mais tamit yéen tam war ngeen a taxaw ne mbër yi carrément, ñun waratuñoo perte combat ci biir stade bi.
Waaw, 200 loolu laa wax. Non, ñun li ñuy def suñu wax, yaakaar naa ne fulla ak fayda bi, parce que dañuy dem ba amatul benn loo benn zone d'ombre, kenn duñu am frontière ci kenn, parce que dañ leen koy wax ñoom ñëpp, képp ku ci am combat, yeneen coach yi nekk ñu nekk ak directeur technique yëpp, gars ñëpp dañuy ñëw di jàpp si affaire bi, di ànd ak yow, Di entraîné nag yow de, xam naa du ma nekk chaque jour, mais si biir bañ nañ ko ba léegi, chaque jeudi, vendredi, géej la ñëpp ñëpp tase. Nekkul mbër yi mag yi kese ka ak mbër yi ndaw yi. Barki dem keroog jeudi, man maa ngi woon géej, ñoom boña boo tuggee xëy na xam nga dañuy bañ nag ay filmé ak yooyu. Soo ñëwoon géej dañuy fekk maa nekkoon di leen diriger entraînement, ñoom ñëpp ñu nekk mbër yëpp, ay ñu nekk écurie Falaye Baldé, ñu nekk écurie Pikine Mbooloo, ñu nekk écurie Boy Niang, ñu nekk écurie Xam Cosaan, écurie Bathie Seras, écurie ñeneen ñëpp, mbëru Pikine yëpp fay daje. Amul mbër bu mag, amul mbër bu ndaw, ñëpp ay ñëw di contact, di defante, amul éviter sa morom ay lii ak kenn mënul xañ sa bopp lenn. Leen ñun fi ñu bëgg a yóbbu mbëru Pikine, won na ne promoteur yi que ne mbëri Pikine yi xëy na mbëri yëpp bëri nañ yeneen zone ay Parcelles ngi fi, Guédiawaye ngi fi, waa Fass ngi fi, xam nga ba ci région yi am ñu ngi fi, waa Kër Massar yi feneen fépp. Mais nag Pikine lañ bëgg a xam ne Pikine li fi nekk.
Mu ngi waaj a ñëw, ah, école de lutte académie Safeen bi.
Académie Safeen, waaw, ñoom ak waa académie Safeen ñu ngi leen di xaar.
Dama koy jël si moom bu soobee Yàlla.
Ñu ngi leen di xaar ak waa Tëngéej ak ñëpp. Léegi nag dañ bëgg a wane waa Pikine, wax dëgg Yàlla, lamb bu nekkee 100%, wax dëgg Yàlla, boo xoolee ba ci biir daanaka bu dee 100 la, 60 yëpp daanaka Pikine la. Kon donc ñun loolu lañ bëgg a wane woon promoteur yi ne mbëru Pikine dañ leen war di leen tëgg. Ku gis keroog ni arène nationale mel, yaakaar naa ne mbëru Pikine, même mbër bi gën a ndaw suy dem lañ def ak ñeneen ñi. Moom lañu def ak ñeneen
arène nationale jox, wax dëgg si Yàlla.
Te nag mbëri dinañ def seen fulla, def seen fayda. Ñun tamit wax dëgg Yàlla ñëwuñu rek pour taxaw di leen ànd ak ñoom ñi kese. Non, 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 dañ bëgg tamit ay résultats, moom lañ bëgg ay résultats yu baax. Sortie ñu jëm, prochaine sortie, muy sortie bal muy Eumeu Sène ak ki nga xam ne moom moo di Boy Niang. Avant mu ñoom sax am na yeneen, parce que Ama Baldé déjà moom tamit mu ngi ñëw diggante Modou Lo boobu, combat boobu tamit ñu ngi ci.
Mais combat boobu, est-ce que dina am, Aliou?
Ah, bañ a am combat boobu, incha Allah dana am, dana am de, parce que Modou Lo tane na ba commencé na entraînement. Ama Baldé aussi ñu ngi dox digganteem ak Bombardier, Yàlla na ko Yàlla sottal. Ñu dem di si ñaan da bu ñu demee dugg seeg bismillah rahmaan rahim, yeggale ko alhamdulilah, génn si ak macha Allah.
man kan laa war a faral? Man kan laa war a faral?
Ah, koy faral ko yow nga nekk doomu Pikine, nga naan ay kan laa war a faral.
Non, man.
Non, côté Mbour bi nga yow nga naan.
Waaw, voilà.
Waaw, bu doon moo daal, bu doon yow moom amoo fenn fooy far, comme yaa ngi fii moom da ngay ñëw xàcc ci digg bi rek bàyyi noonu li des moom gars yi.
Non, Mais nag xam nga neexul ba neexul, mais Ama laa bëgg mu daan.
Gérer ko.
Parce que
Ah, parce que Bombardier, waaw, den waaw, déjà waaw, mu ngi si yoon.
Ma koy nuyu. Xam nga moom doon na roi des arènes deux fois.
Waaw, dañ koy wax daal nañu bàyyi affaire bi, mooy loolu, na bàyyi sa waay ñëw, waaw, daan ko ndànk mu jeex.
Maa koy gis muy film temps yi, nit ku am jom la, nit ku gëm boppam la Bombardier.
Non, ku gëm ci boppam mu ngi noonu.
Nit koo xamante ne nii jafe na ci sportif.
Am fulla, am fayda ci li muy def, kaful, fawul, réewul, wax dëgg Yàlla. Parce que fekkoon noonu tey ñàkkoon na fayda wala mu am leneen nu mu doon dundee ba léegi, kon heure bi pare na carrière am. Mais gis nga moom ba léegi mu ngi ne ci affaire pare tamit, nekk koo xam ne nit ku respectable la, nit koo xam ne la moom ay lépp lu muy def du ci boole caaxaan, da koy def fulla ak fayda, su paree pare na si, jàppalul kenn dara, nit ku baax la, dëgg Yàlla. Ñu ngi ñaan nag làmb jooju bu taxee ñu ñëw rek mu bàyyi rek sa waaye ñëw, xam nga.
Ah waaw.
Continuer, Ama Baldé ñëw.
Na ko Eumeu Sène jox Day bi rek.
yoonam. Ah.
Comme moom fu mu fekk Bombardier mel ni ku téye xale, na ko jox day bi rek, voilà. Léegi yow ba tey nii rek ci biir 100% Pikine bi.
200%.
Ñu waaw, 200% bi ñu gis yor ay xale dafa métti. Te yenn saa yi nga dégg façon wax bu ne. Yenn saa yi mën ngeen a entraîner sax ay mbër di moytu wante wala comme li yàqoon ne xam nga. Tey est-ce que yéen ban matuwaay ngeen di jël ci côté boobu noonu, ak lan ngay lancer mbër yi Pikine, booy yi, mbër yi nga xamante ni tey ñoo nekk en activité, lan nga leen di lancer ci 200% bi li ko mën a jëmale kanam? Ak xam naa nag yéen a ngi ciy waxtaan bu baax. Mais tey boo toogee ci émission tey di ci wax, war nañ mën a xam ne tey 200% bi nekkatul ay caaxaan. 200% bi de Pikine bu doonee benn, man sax dama ko gëm, Pikine bu doonee benn, pour nga daan mbëru Pikine problème la.
Xam nga tey jii mooy li ñu wax rek, gis nga tey soo gisee 200% bi taxaw, bu njëkk ba 100% bi affaire bi demoon, affaire bi foiré. Parce que boole wuñ ci woon ñëpp, dafa am benn parti bu ñëwoon, gars yi naan loolu ay quelques partis la rek, ay ñenn la ñoo ko yor. Mais bi yoon mag ñi dañ ñëw dugal si seen loxo, ànd na ñoom, woo ñëpp, képp koo xam ne écurie nga bu nekk Pikine rek, mu wóor na ñii du ñu bëri seen biir, ñoom lañ jël boole leen. Kon déjà xaj ak seen amatul foofu. Ba pare beneen initiative li ñu def mooy boole nañ leen chaque jeudi, vendredi nañu ñëw di daje géej côté Pàkk Mbaame di fa entraîné ndoo, ñëpp ñëw, mbër bu mag ak bu ndaw del ñëw, ku am combat, bépp mbër bu am combat ñëwal foofu fu nga ñëw.
Gaa yi contact ak yow.
Ñëppay ñëw, amul lii, ñëppay kon lu ñu def loolu yi da nga koy def. Chaque fois suñu paree dañuy toog waxtaan, wala ne leen ñun ñëpp benn, kenn mënul xañ sa morom lenn. Yàlla moom moo Yàllaa fi nekk, wërsëg moom kenn mënu koo xañ kenn, kenn ku nekk ak sa yoon. Comme ñun mënuñoo bëri, ñu war a doon, dañu war a doolente, war dañu war a doon benn. Fexe leen ba amul ay moytu wante ay na ay lii ak lii amul. Képp koo xam ne am nga sëriñ bu baax boo mën a yóbbu sa morom sa yóbbu ko fa. Fii bu ñu fa xasee ñëw, bu fi kenn génn dara, nañ lu ñu leen wax def leen ko, ngeen def ko. Su ngeen si paree ngeen pare. Amul daw kii, amul éviter kii, amul di bañ a kii daan daan ak daan looy, amul éviter ay kii daan na ma nii damay bañ mu kenn filmer. Bañ ko du bëgg sax filmer, parce que li tax ñu bañ ngay filmer sax.
Bëgguñu ëllëg kenn dugal ko ci benn groupe, ñu envoyé keneen ay wax di ci am leneen wala mbëri gisu ko neneen sax. Moo tax duñ nangu kenn ku ñëw toog di seetaan sax nga naan da ngay filmer affaire yi. Su suñu biir daal lañuy entraîné, bu ñu paree dem. Te yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla, initiative bi ñu ko jëlee bële passé, li ko yàqoon mooy parce que boole ñu ci woon ñëpp. Bien comme boole nañ ci ñëpp te mag ñaa ngi ci biir te ñu ngi ci dugal seen loxo di ci wax di def. Yaakaar naa ne loolu moom bien moom yaakaaruma ne ay lu koy yàq ak ay lu koy tas, loolu moom yaakaaruma bien dina ci am, ndaxte lu ñu war la ñu wax nañ ko te mbëri ni ñu wuyoo bi yoon bokk te bële passé, parce que bële passé ñu bëri woowu ñu leen woon. Ba loolu moo tax jàpp nañ date bi le 19, incha Allah, le 19 juillet après Tabaski mooy nekk datu bi nga xam ne moom lañu toog date préparatoire assemblée générale bi. Bi ñu war a def pour kii 200% Pikine bi. Le 30 juillet la ñuy def assemblée générale, moom lañ koy def ca arène nationale, moom à partir de 9h moom lañ koy def. Di ci woo nag axlu làmb yi nekk Pikine yëpp, écurie yi nekk Pikine yëpp dañ leen woo, kenn ku ne dañ leen jox convocation comme nañ leen woowoon ci commencement bañ koy def. Ku ci nekk dañ leen jox convocation, woolu nga ñu écurie bu nekk di nga am yow sa ñaari membre wala ñett yoo xam dina ñëw pour ñëw voter si. Ñëpp lañ ci woo, muy mag, muy ndaw, muy communicateur traditionnel, muy nga nekk manager, nekk entraîneur, nga nekk président écurie, lépp loolu lépp, képp ku nekk ci làmb rek, ñëpp lañ ci woo. Di ci woo nag surtout nag waa Oxy point 7 moom, yéen moom ñu ngi ci woo ñu ñëw pour mën a couvrir affaire bu baax, incha Allah.
Yow moom décider rek.
Muy le 19, réunion préparatoire bi kenn war leen ca juuti, comme si tamit le 30 tamit dañu war a ñëw ci affaire, parce que affaire bu ñu ci jógee rek waxtaan nañ ak maire Timbo ba pare, waxtaan nañ ak moom, moom nee na moom loolu daf ko neex ba nga xam ne fi mu toll nii moom tey su doon dem par exemple tey ci kilifa gi muy Macky Sall pour mu war a mën a yëg loolu, su ñoon di ko wax rek naan ko lii ak lii ak lii, boobaa kooku mun na bañ a. Mais bu demee ba gisal boppam, gis na ñii ñëpp ñu ngi toog keroog ba ñuy dem di ko fekk Ama Baldé ñëw, Eumeu Sène ñëw, ah ñoom soq ñëw, Boy Niang ñëw, ñëpp ñëw, ñu toog wax ak moom, nee na moom loolu fierté la ci moom. Ba combat bi bañ nañ ko ba ñuy def open press soq, dañ ko ne na ñëw, te mosul dem ci benn open press mbër, du Eumeu Sène, du Ama, du Boy Niang, du kenn. Mais bu ñu taxawalee 200% Pikine bi, wax ko ne ko rek open press bi dañ bëgg nga comme dañuy doog commencé di da nga bëgg ñëw, mais dafa bàyyi yitteem yëpp ñëw ci open press soq bi.
Waaw, xam nga Aliou,
Lamb ji mu jàpp si bu baax a baax a baax, génn xaalis bëri jox ko.
Day firndeel mbooloo mooy doole, parce que tey bu kii nekkee fii, kii nekk fii, xam nga munoo rassembler ñëpp. Mais dalay loolu day wone ne ci àdduna, lépp loo nekk si àdduna rek, su ngeen ci Voilà, ok.
Jamatu raxma. Mbooloo mooy doole.
Su ngeen ci àndee doon benn, doon bloc. Imaginez tey Boy Niang war a génn sortie, am Eumeu Sène, am Sokh, am Ama Baldé, contact ak ñoom normal. Bu ñëwee du manqué dara. Parce que mbaru Pikine daan na bëree comme Eumeu Sène tey wala Boy Niang mu bëree tey, nga xool nga ne non, tey wane na signe de fatigue. Lu raar ci mbaru Pikine.
Te bu ñëwee di bëre ak ñooñu day gën a joxe jom, gën a wane fulla. Moo tax nag ñu ko def loolu la nag, loolu la gaa yi xamul.
Ndeysaan.
Waaw, complexe boobu yëpp day dañ, du am doo bañ a daan, da ngay joxe à fond.
Mais tey ñu nekk ci suñu dernier réglage, mais tamit mënuñoo dox ci benn mun, maanaam mënuma jéggi wax boobu noonu. Bëri na ci ay têtes yu ne 200% bi dañ koy wax mais gëmuñu ko, du dem. Lan ngay wax ñi naan 200% bi Pikine gëmuñu ko, du dem?
Waaw, xam nga lu tax ñuy wax loolu, li ñu naan 200% bu dem, parce que mooy li ma la wax rek, parce que début bi woowuñu woon ñëpp, mais bien dañoo woo ñëpp, amul kenn kuy taxaw di wax naan dem, parce que tey xam nga loo xam ne da nga ko xam da nga ñëpp dañ ko bokk te kenn mënu ko séddoo, da nga ci woo ñëpp ñi ci bokk ñu ñëw toog si. Mais bu dee loo xam ne da nga ko bokk mën nañ ko séddoo, nga woo ñenn ñi bàyyi ñenn, toujours day am ay frustré. Mais tey boo gisee keroog 200% bi, waxuma la supporter, mais mbër képp kuy mbëru Pikine, ku képp koo ko mu ay ñoom ngeer, ñoom ay ay ñoom Aliou Mané, ay ñoom nu mu tuddati sax, Tyson 2.
Non, man stade keroog
Amul mbër yi ba ci mbëri affaire du ay du mbëri ñoom ay Ama Baldé yi, ay ñoom boy affaire bi, même mbëri ndaw yi ñi nga xam dañuy am ay combat, am na yeneen mbëri yoo xam dañu war a bëre ak waa Parcelle. Ñu ngi fi ñoom Jacob Baldé. Dañu war a bëre.
Ak Roq Soq bi.
Ñoom ñëpp dañu war a bëre ak waa ak waa Parcelle.
Ak Boysil ñu ngi daje léegi Waaw, mu ngi naan Moussa Dioum 2.
ay ñoom Ay ñoom Pakola ak ay ñoom boy ñëpp la ñu yem, bépp képp ku am combat, amul mbër bu mag, amul mbër bu mag, ni ñu jàppalee mbër yu mag yi noonu lañ lay jàppalee. Te li tax affaire bi gën a rafet bi yoon, nee naa la maire bi nga xam ne mooy maire de la ville Timbo, moom da si jàpp ba nee na moom pare na pour taxaw ci lépp, parce que moom tamit dafa doon la bu Pikine de bëri, amul feneen fu muy far fu dul Pikine. Daan toog sa déglu nee na ci rajo yi ñu naan soq Franc nii, Franc Franc daan may, mais Franc moom muñ fa day ñëw rek jàpp sa waay rek kii. Nee na affaire bi dafa tax sax loolu moom ba mu kiyee ba ñu ñëwee di waxtaan loolu la wax, comprendre di la wan ne la affaire bi wax dëgg Yàlla jël nañ ko ampleur boo xam ne muy ay ñoom Père Dégol nekk ci, ay ñoom Père Pal nekk ci, ay ñoom Père Bourkhane, ñoom ñëpp nekk ci biir. Te daanaka kenn si ñoom ay Mbaye Diallo, ñëpp kenn si ñoom bokkuñu écurie, mais ñoo bokkandoo Pikine te mënuñu koo séddoo. Te ay ñoom Balla Beye 1, ay Balla Beye 2 ba ci Tyson, ñoom ñëpp Ñoom ñëpp a ngi ci biir, kenn mënu wax Pikine ba pare leen ci génn.
Dama dégg Pape Sarr ne tant que mu ngi dund, Balla Gaye numéro 2 du bokk ci 100 pour
Xam nga loolu moom, wax boobu moom Pape Sarr, loolu wax boobu moom la concerné su waxee loolu, mais Pape Sarr mu ngi ci biir 200 % te 200 % dañoo teg Dañoo teg benn comité de pilotage.
Non, Pape Sarr kay mooy Pikine.
Comme bureau bi defaguñ ko, comité de pilotage boobu man mii la, Landiang, Pape Sarr ak Ibou Sy ak Mbaye Diallo, moom la ñu nañ jiite comité de pilotage boobu. En attendant paa yi ñoom dañu ñëw pour jàppale jeunes yi, ñun ñoo war a mën a yore affaire boobu pour ñëw taxawal ko. Ñoom dañu ñëw pour duñu gunge rek, parce que ñoom peut-être bu ñu ci bokk mën nañ ne paa yi nii wala nangam am, ñoom ñu naan peut-être mag yee ko yàq nangam nangam, mais paa yi taxawaay bu ñu am taxaw nii ak mbër yi taxawaay bu ñu am si biir, yaakaar naa ne lii amul lu ko yàq, parce que mbër yi ñoom woon nañ seen bopp, taxaw nañ kenn fu nañ wane nañ ci, ñëw nañ ci affaire yi fépp ñu leen woo daje, ñëw nañ, wane nañ ne ñoom pare nañ. Leader yi, mbër yi ndaw itam ñu ngi suivre di ñëw, bu ñu leen woo entraînement ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw. Keroog 200 % bi, keroog combat Sokh bi ak Franc wane na ko, ñëw nañ foofu. Paa itam taxawaay bu ñu am taxaw nañ, kon yaakaar moom li koy war a mën a yàq.
Tey ñu ngi xaabaabal ci sunu temps, xam nga sunu temps bari woon, maa ngi koy wax sànq.
Non, temps bi moom lii moom du la man moom.
Temps bi xam nga daf ñu koy
Man moom bu may def dara moom damay lekk, dama jël ba suur rek temps.
Mais temps bi xam naa après dañ koy yokk, mais tey sa dernier mot, xam nga li ngay tàggatoo ko askan wi ak 200 %, man moom 200 % bi kontaan naa ci trop. Faruma ke fenn nag ci làmb, wax dëgg si Yàlla, mais lu baax boo ko gisee da nga ciy kontaan, comme ni ko waa Parcelle defee.
Munoo far fenn.
Waa Guédiawaye ñu ngi koy waaj. Comprendre nga? Kon tey bu doon lu bon la, nit ñi duñ ci roy. Maanaam lu baax la, te nit boo bëggee lu baax da ngay roy lu baax. Tey ñu bëri ñu ngi ciy roy. Ñuy ñaan Yàlla nag, xam nga, parce que loolu day neexal làmb, day indiwaat làmb. Gis nga Sokh Franc bi ni mel keroog.
Day tax promoteur yi ñëw.
Yàlla mi ñoo tiim xam na ne Modou Lo Eumeu Sène dañ Modou Lo.
Waaw, dina neexal sax promoteur bi daa dem sax ba ci biir mu jëlaat xaalis neexal ñaari ñaari mbër yi.
Balla Gaye. Waaw loolu ci Modou Lo Balla Gaye rek laa ko gisoon. Ñëwaat na à cause de lan ni gars yi def stade bi.
Gis nga,
Te loolu 200 % moo ko waral.
Moo ko indi. Moom wax na ko moom promoteur bi, nee na 200 % Pikine mooy.
Kon nag dañ leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla maanaam yokku dëgëral diggante yi. Man 200 % bi, man personnellement am na lu ma leen di waajal man. Loo xamante ne nii Xam nga loolu dama koy wax ci suuf, damay bañ gars yi.
Na gaaw boobu.
Xam nga mooy loolu noonu quoi, mais loolu xam naa dama koy teg ci sa loxo.
Jël ko.
Tamit bëgg naa ñëw fekk leen géej jeudi wala vendredi. Ñoom ñëpp, loo xamante ni du doon contact, du doon dara.
Ñu toog waxtaan.
Xam nga ñu toog, ma waxtaan ak Ama, Eumeu Sène, Boy Niang, ñëpp ak coach yeeg yëpp.
Incha Allah.
Boobu moom dañ koy def émission bu gudd. Buñ paree dagg ko. Tey looy tàggatoo ak askan wi?
Wax dëgg Yàlla, di ñëw rek di wax balaa may tàggatoo, damay wax d'abord ci 200 % di wax ne nañ gëm ne Pikine benn la, Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñi fi nekk yëpp ñoo xam ne ay mbër lañ, te it ak écurie ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor, ba ci entraîneur, coach yeeg manager yeeg ñëpp ñu nekk ci làmb, ba ci supporter yeeg ñëpp, xam nañ ne ñi bokk Pikine te mënuñoo bëre. Kon li ñu war a def mooy dañu war a ànd a jamaatu raxma. Yàlla neen bu mbooloo bu ñu àndee rek mu def ci yërmande. Bu defee yërmande rek, yërmande bu xasee, yërmande Yàlla bu ñëwee rek, wërsëg ak avancement ak lépp a ciy topp. Kon yaakaar naa ne kon tey gars yi war nañ gën a delloo si xel yi te xam ne lii ñu taxawal nii muy 200 % bi du yëfu kenn, du yëfu Masamba, du yëfu Masa, du nekkul yëfu Mademba, ñun ñëpp ko bokk. Képp ku nekk Pikine rek nga fi yeewoo, nga nekk supporter wala nga nekk sax koo xam ne yow làmb sax kiiwu la, dañ lay bàyyiloo xel ci loolu te xam ne loolu dañ ko def pour doom Pikine yi nga xam dañuy génn dem di xare ji di défendre couleur Pikine. Pour loolu la gars yi bañ mu bañ am ñi nga xam ne ñaan ay yàqkat la ñaan. Man moom jàpp ma ne kenn yàqkat la, jàpp ma ne kenn. Li ma xam daal ba xam mooy su ñëpp ànd xol yi, boole xol yi, ñu doon benn, fa ñu jëm moom gis nañ début bi déjà loo xam ne wane na ko. Te lii ñëw combat Sokh bi nii, lii nii cat la, di ko encourager encore au passage, di ko wax ne xale bu ndaw la moom, li mu def ci làmb lépp, li mu ci daan ay nit, làmb noonu da ngay daan tey, suba ñu daan la. Li ko desee ci carrière am, yaakaar naa ne Yaakaar naa gudd na te tamit Avenir la, avenir Pikine la.
Gudd na lool sax. Lool.
Te itam ñun ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Liiru dara na fàttalul mu jàll te mu continué waat ay entraînement am. Di félicité bu baax a baax tam Mor mi tëggoon làmb ji, ñoom waa Jàmbaar Wrestling, di kontaan si seen làmb ji niñ ko tëggee woon, te xam ne tamit nañ jël siwaat ci 200 % Pikine bi, te xam ne kat buñ tëggee waa 200 % Pikine moom ñoom mooy loolu. Waxuma la am ay recette rek, waaye leneen ak leneen, parce que déjà fi làmb bi dem rek ak engouement bi, làmb dafa demoon ba commencé sax wàcc, mais combat Sokh bi ak Franc bi 200 % bi moo yéegalaat làmb ba tax sax nit ñi commencé tuddaat.
Moo yëgalaat.
Loolu dañ ciy kontaan, di wax woo waa axlu làmb Pikine yëpp, nee na nañ ñëw ci 200 % bi jàpp si, di gën a conseillé waat mbër yi, leen waxaat ne nañ bokk ndey bokk bàyyi, xam ne kenn mënul xañ sa morom wërsëg. Ñoom benn lañ, ñoom ñooy ñoom, amul xanaa xëy na nit nga am dara sa fan wala dara te kenn ñaanu ko, gars yi jàppale leen, wa ñu jàppale si seen biir, waaye bu dul loolu kenn mënut si xañ sa morom dara. Nañ gën a gëm, nañ gëmlante seen biir, wóolante, respecté mag ñi, dégg conseil ñi nga leen seen li leen coach yi di jox. Incha Allah affaire bi ci kaw ci kanam, boobaa moom affaire moom ci kanam, ci kaw ci kanam rek moom lay jëm. Di nag tàggoo nag di wax ne wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax ci Oxy point 7.
Oxy 7 point net.
Oxy 7 point net. Ñu ngi ciy kontaan te di ko sant, te mooy suñu site. Man de site boobu fu mu toll nii man mooy sama képp ku ma xam moom te dama jàpp yem na ma jàpp fii, ndax man maa ngi fii ci am ak ki nga xam ne moom moo di Ahmed. Di leen ko suivre bu baax a baax, di nuyu waaxu lam, di leen ñaanal tabaski jàmm quoi. Ci profité di bal wàq ñëpp di ñaanal ujaaj yi, Yàlla yóbbu leen si jàmm, dellu seen si
Macha Allah, yal na ko Yàlla def. Ujaaj yi moom ñee naa leen gars yi, macha Allah. Ah, Seydina Aline, xam nga tey moom lañ toogalaatoon suñu plateau, du mën a invité la nag, dafa bokk ci kër gi. Ñu koy ñaanal fan wu gudd ak wër. Xam nga ku ma jàppale la. Xam nga wax dëgg si Yàlla, sama émission yu bëri, mbër yi may am, major bi yëpp, wax dëgg si Yàlla ci loxoom lay jaar, muy magu Bàcc Seras. Bàcc nag moom laay wër guddi ñu toll nii quoi. Man Bàcc Zos laa bëggaat, promoteur yi dimbali ma ngir Yàlla ak yonente bi.
Tëgg ko.
Ñu tëggaat Bàcc Seras Zos. Gars yi.
Waaw, Zos mu ngi noonu, Zos yaa ngi dégg.
Waaw, seen émission.
Ah, su ma génnee fi naa la woo sax. Yow Jël avance bi ngay daw nii, jël avance bi.
Bul bëre. Jëlal Bàcc ngeen bëre yee ñaar, seen combat njarndeem la te 1-1 la.
Sa waay bëgg na ko, am tam bëgg na ko, mooy loolu réalité bëgg na
kenn door sa morom 2. Gars yi, seen émission Akhlu Lamb la woon. Ah, ki leen ko doon teewal di seen xarit, seen doom, seen rakk Mouhamed, borom Garas Benteñe. May ziar waa Garas Benteñe, di leen béggee bu baax a baax. Falaa juddoo, falaa yaroo, falaa xam, falaa màggee, falaa defee lépp. Ah, may remercier nag jeunes yi fa nekk, di leen encourager, di leen ñaanal, ku ci mel ni suma grand Njaga Mbay Seen ak Mambay. Ñoom chaque tabaski, xam nga dañuy maanaam dañuy mobiliser jeunes yi, ñuy garder dëkk bi pour maanaam kenn bañ a yàq alalu nit. Ñu ngi leen di ñaanal nag seen nelaw yooyu ngeen di dagg di vee ci dëkk bi, yal na leen Yàlla kàttanal, dooleel leen ba ngeen mën ko ay ati at, dem ba seeni doom di ko def, dem ba seen sët di ko def. Ñu ngi leen di encourager bu baax, di leen bëggee bu wër a wër. Mamadou Ndione, maa ngi naan école de lutte académie Chafène mu ngi ñëw, nga jàppale ñu, xam nga ci école de lutte bi, jàppale jeunesse su Diass encore. Gars yi, may sunu chef de village muy sunu papa Ousmane Seck, ñu koy ñaanal, xam nga moom tamit mu ngi liggéey liggéey bu rafet ci niveau de garage Benteñe tey. Xam nga xale yi amul woon kayit, mu ngi fexe ñu am kayit. Ndox mi, problème mu ndox dañ ko amoon, mu ngi fexe pour ñu am ndox. Démarche yooyu yëpp muy def, xam nga dama naan yéex nañoo jot ci yow. Yal na la Yàlla may wër. Tey ni sa nijaay moo ko doonoon, doon koo xamante ne nii, macha Allah, yal na Yàlla seral ay yaxam fa mu tëdd ci suufu, yal na suufu Tuubaa woyof ci kawam. Xam nga nga jël relève bi, dund at yi ëpp yum dund nag, dundal bu baax a baax. May ziar ñëpp, di bëgge ñëpp, di ziar waa Benteñe yëpp, cat ba cat, di bëgge waat ñëpp. Wasalaam.